Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu ñëw rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement daanaka yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarlool, yaakaar naa ne tey du gan si Lutte TV, waaye du gan tey si Sénégal. Tey Lutte TV fekk si ko këram rek, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu rek. Avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Lac de Guiers 2, le Diato, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar, jàmbaar ji, di nuyu sa caméraman, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Lutte TV bu baax a baax. Di ziar fan sa Lac de Guiers 2 yëpp. Képp koo xam ne ngay bëgg Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Tey ñu fekk si la sa kër rek ak corona beeg couvre-feu beeg yu demee noonu, mel Lac daal mu ngi këram lalu, dafa xaw a leer sax, dafa mel ni temps yi moom naaj bi lim lay dal bëriwul.
Non, si naaj bi daf may dal sax, ma ne ko naaj bi daf may dal, xam nga rek, mais préparation combat boo ci nekkee ba am lu xew sa dëkk, xam nga la day ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Lëlu daf ciy baax tuuti daal.
Daf ci baax daal.
Waaw, daf ciy baax, waaw.
Jàmm jooju, temps yi dëkk bi yëngu, tey nga nekk porteur de voix tey, bon boo amoon appel bu ndaw boo lancé Sénégalais rek tey par rapport ak li fi jot a xew nii.
Waaw, xanaa di ko méttitlu, ah, di ko méttitlu bu baax a baax, parce que ñun dañoo nekk ay Sénégalais ñun ñëpp. Kon donc leen rek moom moo ñu war, moom mooy Sénégal am jàmm, ndax Sénégal bu amee jàmm rek ñëpp am nañ jàmm. Yaa ngi dégg, yàq-yàq bi bari na, nit ñaa ngi daw ku nekk diggu fu nekk, xam la, te suñu dëkk bii nii jàmm rek moom moo fi am. Te jàmm lañ ciy ñaan. Di ci profité di ñaanal ci ñi kilifa diine yi nga xam lu ko dalee Tivaouane, Touba, Kaolack, Ndiassane ak kilifa diine yëpp. Yaa ngi shérif yëpp, na ñëpp téye seen kurus ñaan, parce que tey doomu aadama yi ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di masalu baax a baax seeni famille. Xam nga, di leen masalu, di leen jaale, di bokk ak ñoom naqar bi, parce que ñun ñaan nañu Yàlla même sax buy coow di am, bu fi coow bu mel nii am. Xam la, ñu ngi ñaan Yàlla chaque jour, parce que bu ñu nee Sénégal dëkku teraanga la, kon dëkku teraanga boobu noonu moom la war a continuer tey. Yaa ngi dégg, ay yu mel nii ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yamale daal.
Amiin.
Waaw, kilifa diina yëpp na ci ñëpp ñaan.
Amiin.
Ndax ñëpp jàmm amaat fii Sénégal.
Jàmm amaat si Sénégal, ndax jàmm si la lépp xaj. Fi mu toll nii tey, depuis ba corona bi ñëwee, ñu bëri lalu nañ tey, benn activité tey doxatul. Nga ne si contrat war a bëri, waaye ma bëggoon a ñëw rek tey si Lac de Guiers bi nga xamante ni tey maanaam say début si mbapat, jour bi nga njëkk a takk ngemb bëri, jour bi nga njëkkee ñëw rek, xaw ma sa xarit la soob, xaw ma ku la motivé rek ba nga takk ngemb rek ne tey moom damay dem bëri ji, jour bi nga njëkk a takk ngemb, est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, je me rappelle très bien jour bi may njëkk a takk ngemb bu bëri. Man samay xarit ñoo ma poussé pour ma dugg ci affaire làmb. Samay xarit ñoo ma poussé pour ma dugg ci làmb, parce que sama groupe bu xarit yooyu ñu ngi tuddoon waa Langaam, suñu groupe bi Langaam la tuddoon.
Langaam.
Langaam, waaw.
Langaam.
Waaw, di profité di nuyu waale Masek sama copain, sëñ Mbay, Baba Anne, yaa ngi dégg, ñoom Badou, gars yëpp. Ñoom ñëpp ñun ñoo bokkoon benn groupe boo xamante ne tey ñoom ñoo poussé gën a, waaw, ñun ñoo doon fréquenté, ñun ñoo ay xarit lañu woon. Ñoom ñoo ma gën a poussé pour ma dugg ci affaire.
Jour bi nga njëkkee takk ngemb.
Non, jour bi ma takkee ngemb, ay ree daf ma jàpp.
Ay ree dalay jàpp.
Waaw, si, parce que dama doon wax naan man du ma fi nekk naan damay takk ay ngemb. Yaa ngi dégg, na punkal mu tel ni man may takk ngemb quoi. Xam nga, ay ree jàpp ma nag. Ba ma takkee ngemb boobu, maa ngi njëkk a bëree mbapat Père Aline Sey. Waaw, fa laa njëkk a bëree mbapat.
Géejawaay.
Waaw, Géejawaay, waaw. Fa laa njëkk a bëree mbapat. Ma bëree, xam nga, laa bëree daan, si je me rappelle très bien. Ki ma daanoon ci mbapat bi, Mbaye Guèye Junior. Mbaye Guèye Junior.
Mbaye Guèye Junior men.
Waaw. Mbaye tam nekk ci saakees. Waaw, kooku daan na mbapat. Waaw.
Bi nga daanoo dem bëre ji daanu, après nga ñib si nga da nga ne damay bay wala da nga dama ne damay reprendre?
Non, continué naa bëre, continué naa bëre. Parce que am na ñoo xam ne bëre naa ak ñoom arène, bëre naa ak ñoom mbapat. Waaw, ay ñoom kii Babacar bu Faas bëre nañ mbapat. Waaw. Même Mbour sax bëri naa fa.
Bëri nga fa mbapat.
Waaw, bëri naa fa mbapat. Bëri naa fa ak ñoom assurance. Ay ñoom kii ndur sax.
Ñoom Jordan wala?
Non, Jordan pas ñoom Jordan. Ñoom kii magu Ama bi waay.
Ñoom Jules Balde.
Non, pas Jules Balde.
Pathé Bëri ngeen mbapat.
Pathé Balde. Ah, bëri nañ mbapat, ma daan ko. Mbour.
Kooku dégg naa ci
ñu la illa Pathé Balde tollul Ama fii ci loxo bi. Pathé Balde moo dàqoon bëri seen.
Dégg naa kër gi yëpp moo fa dàq bëri.
La illa, Pathé Balde ba may ñëw di bëri ak moom Mbour, ma fekk mu raatale ñëpp.
Daan ñëpp.
Daan ñëpp. Ma ñëw daan ko.
Bi nga ko daanee balan ban lan moo la doon animé bi nga ko daanee?
Non, moment boobu noonu déjà maa ngi rappelé Pathé Balde mu ngi naan Daan naa ñëpp, yéen a ñëw yéen tey. Tey daal di waaye yow boole yéen ñëpp raatale leen.
Raatale leen.
Xam nga la ndeysaan ñu ñëw bëree bëre bu métti mag moom. Bëre nañ bëre bu yàgg, mais ndaanaan bërekat Waaw.
Ndaanaan bërekat.
Kooku toll fii ci Ama. Kooku moo dàq bëre seen kër.
Ndeysaan.
Waaw, bërekat dëgg moo nekkoon Pathé Baldé.
Ngeen bëre nga daan ko.
Waaw, ñu bëree ma daan ko. Après ma dem ba final bëre, je crois kii assurance bu Mbuur. Ma daan ko, gars yi naan daanuñu ko. Xam nga la coow li nu kur nag. Ñu jox ko sama maître Aline Seye 2.
Ndeysaan.
Sama copain. Moom tam mu daan ko jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Waaw.
Ndeysaan.
Avec noonu la demee daal. Après ba ma demee ba ci biir nag, ci laa ne man nag léegi xaaral ma arrêté affaire mbapat quoi. Parce que au fur et à mesure ngay dem, gars yi dañ gën a xam li nga mënee ak li nga mëneewul. Xam la, mais bëri rek lay def.
Loolu tax nga arrêté ko.
Waaw, moo tax ma arrêté affaire Mbapat yi quoi.
Arrêté affaire yooyu. Dugg ci bëri dóor bi.
Waaw, ci laa duggee ci bëre dóor bi. Moment ba may nekk ci mbapat nag, moment boobu noonu, maama mu ngi nekkoon ci tàggat ma.
Ok, di la former.
Waaw, di ma former. Ma nekk ci, toog naa quatre saisons yoo xam ne bëriwu ma.
Bëriwoo, dañ lay da ngay entraîné rek.
Mooy entraîné, di ma tàggat. Di ma yóbbu ay làmb. Di ma taxaweel nii, doxaleel nii, waxeel nii.
Waxeel nii.
Waaw.
Parce que Lac de Guiers bi ñu gisoon noonu ba bi ngay dugg ci kalaaf bi, maanaam dara arbitre day soufflé mu attaqué la, tàngal sa kaw, bëree daan. Mu mel ne tey da nga dem sax poids bee jàpp tey ba maanaam bëre boobu feeñatul, wala tey maturité moo am tey ba bëre boobu noonu feeñatul, wala léegi da ngay ñëw rek doo yàggal jàpp daan, wala nga xool li def li nga bëgg a def.
Waaw Bougane, saa waay bëri rek laay def, mais dafa am ñoo xamante ne maanaam.
Wala conseil des fois.
Dafa non, pas de amul conseil. Làmb da ngay dem benn moment boo xamante ne da ngay màgg ci lépp.
Da ngay màgg ci lépp, maturité.
Nga xool mbooloo mi topp sa ginnaaw. Yooyu yëpp da nga koy moytu daal.
C'est ça.
Yaa ngi dégg. Lépp looy dem da nga ciy dem ak xel, bañ ci dem fougue de jeunesse.
Fougue de jeunesse, ok.
Moment bi ñu doon soog a génnoon, fougue de jeunesse lañ doon demee. Yaa ngi dégg.
Foofu moom sax combat daawul diire moom.
Waaw, parce que moment boobu fougue de jeunesse, xaw ma woon ñan ñoo toppoon sama ginnaaw. Yëpp daanu ma ko woon calculer. Maa dama doon dem noonu ci par hasard rek ñëw dal sa kaw. Léegi ba ma demee ba nga xam ne lu topp sama ginnaaw. Yaa ngi dégg, am ñoom dañuy jooy, ñii di reyante.
Ñii di xam fii.
Xam la, ñii di xam fii. Sama yaay yi nga xamante ne ñoom bu la déggee amee combat dootuñu nelawati.
Duñu am jàmm.
Sa papa, sama papa yi tamit waxi noppi. Ma xam ne lii nag c'est le bon moment que ma xam ne may gérer samay combat, xam ne caaxaan waratuma.
Caaxaan waratuma.
Waaw.
Nga dëkkuwaayu foo xamante ni tey kay géejawaay kenn mënul wax làmb tey te waxoo géejawaay tey. Mais nga ñëw reñe. Tey Lac de Guiers tey papam du mbër, wala bu mu nekkee mbër tam xamuñu ko. Nga ñëw reñe ba maanaam lan moo la doon motiver?
Non, man sama papa daanu woon bëri, moom du mbër. Mais samay maam ay mbër lañu woon.
Mbër lañu woon.
Waaw, boo duggoon caajaay. Caajaay ba ci Mbojeen. Bàyyi ma nëbbu foofu.
Nga nëbbu foofu.
Mais après.
Ah, fii ngay wax biir séeréer yi la moom.
Non, nañ nëbbu foofu.
Ah, da ngay stand by foofu.
Foofu nañ ko nëbb. Parce que bés boo yoon toogoon ak Père Khalifa Diouf, moom dina leen wax man ci ban xeet laa jóge.
wax lu bëri Xeetu mbër. Parce que dañuy gis des fois mbër ñu ne diw papa mbër la woon, avant dara day am don, day am notion ci bëri. Waaye diw sa papa mbër la rek da lay motiver. Bokku la nag ki nga xamante ni tey dafa judd ci famille boo xamante ni tey, comme ni nga ko waxee.
Man aw ma papa yi mbër de.
Waaw.
Ay maamu mbër laa Waaw.
maamu mbër nga am.
Ñoo xamante ne tey dama ko laaj sa benn jour, dama ko laaj sam papa, ma ne ko man papa yow da nga doon, mu ne ma non, dama doon bërintu néeg ak samay xarit. Mais ci sa côté yaay, amoon nga say maam yoo xam dañ bëri.
Ay champion lañ.
Ñoo xamante ne ay ndaanaan dëgg lañ woon. Ma xam ne kon don ba fa laa ko jëlee.
Fa nga ko jëlee. Parce que don moom ku la xam moom xam ne don am na fi moom mën a bëri moom.
Loolu moo tax nag pour ngeen mën ci am lu leer ba su leen toogoon teg Père Khalifa Diouf.
Wala ñu dem Caajaay, est-ce que duñ dem foofu rek? Dem.
Non, bu leen duggagum foofu.
Xool fi ngemb bi nekk Pape, xool ngemb li fi mu nekk.
Non, bu leen duggagum foofu. Foofu boo gisee ma wax la ko sax, bëgg rek.
Lu leer daal.
Waaw, lu leer daal. Ma wala ne man nii, maanaam du ma cuune ci bëre.
Cuune si bëre.
Waaw.
Non, cuune loolu moom kenn xamatu ko sax. Am na ñoo xamante ne boo xam ne ñu ne noonu, parce que ba récemment rek sa combat bi am na ñu ma si jël ñu jox seen analyse. Am na ñu jàpp ne Lac de bu ko neexoon tey combat bi du def 5 minutes. Parce que tey mën na ñëw tey imposé wu def li mu bëgg def, li mu bëgg a def. Mais bu dee ñee ni comme li nga wax rek, xëy na maanaam tey calcul ñi la sa ginnaaw, xëy na pression boobu des fois moo lay jàpp ba li nga li ne si yow dëgg mënoo ko wone.
Waaw, xam nga làmb, dama koy faral di wax, xam nga bu mbooloo topp sa ginnaaw, lépp looy def dafa war a leer. Lépp looy def Dafa war a leer nañ.
dafa war a leer.
Bul dem pour aveuglement nii rek.
Aveuglement nii.
Xam la wane na xale nga léegi da nga war a def lu la neex, déedéet.
Yow tey bu weer bi deewee tey, buñ la fayee sa xaalis, looy def balaa nga kaa dugal sa poche?
Da nga xalaat fi mu war a dugg ak yu demee.
Déedéet. Bu ñu jëlee xaalis bi, tibb xaalis ñu def ko ci enveloppe, ñu ne la am.
Jox la.
Looy def?
Waaw, di nga ubbi xool, vérifier.
Xool Ndax mat na.
ndax mat na. Waaw.
Mooy maanaam nga calculer ndax mat na.
Mat na, waaw.
Léegi bu matul?
Waaw, bu matul nga ne ko matul rek, am na lu des rek.
Ah, mooy bu fekkee da nga kaa jël yóbbu ko sa kër. Yaa ngi dégg? Te calculer woo ko fa te matul, mooy daanu nga.
Daanu nga, waaw.
Ah, làmb tamit noonu la. Lépp looy def da nga koy calculer ba mu mat.
Teg ko si yoon.
Bu matee, boo demee rek da ngay daan.
Li la doon motiver, parce que da nga ko wax sànq, nee nga say xarit ñoo la pousse, mais kañ rek la Lac dem ba def rétrospection, toog këram wéet ne man mii su ma góorgóorlu wala su ma gëmee sama bopp war naa mën a doon champion?
Ba ma daanee nees.
Bi nga daanee nees.
Laa xam ne man mii bu ma tegoo tuuti ci yoon bi rek damay dem.
Damay dem.
Waaw.
Bi nga koy daan
En plus ngëm-ngëm la woon. Parce que maa ngi nees dañoo combat woon, combat bu neex nag. Combat bu neex, bagaar bu neex.
Bu métti.
Waaw, bu métti tamit. Ma xam ne lii su ma demee rek. Su ma Waaw.
Mu diis lool ci yow nag.
Boobu maa ngi nekk nii laa tolloon kay. Nees toll lu ko neex.
Mais boobu xam naa ne maanaam li ne ci yaram bi feeñul, maanaam nit ñi gisuñu ko woon daal.
Waaw, duñ ko mën a gis nag. Parce que man xam naa ne amoon naa kàttan boo xamante ne si ëpp ma doole. Waaw, mais moment boobu laay soog a xam ne man mii dinaa doon dara ci.
Dinaa doon dara ci affaire. Nga nekk ci ba nii tey bëri ay combat yoo xamante ni tey maanaam tey si histoire lamb tey dañ ko si gravé, parce que tey ku tenir Modou Lo en échec, tenir Eumeu Sène en échec, yaakaar naa ne tey kooku c'est un très grand champion. Tey nga dese nag pilier, parce que tey géej roi des arènes dugg na Géejawaay, mais pour Lac de Guiers andi ko looloo des tey. Mu mel ni tey tuuti rek moo des si liggéey bi. Naka nga koy joobee ak staff beeg, waaye moralement ak sa conscience tey?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey, ah, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Di sant Yàlla, di nuyuwaale sama coach Ron. Yaa ngi dégg, di nuyuwaale tamit sama coach yi nga xam ci loxo yi ma jot a jaar. Ba ci loxo bi nga xamante ci laa nekk fu ne guddi yi ñu toll nii. Muy coach Max. Day bañ ko tudd. Sama grand bu baax, sama père. Góor gi ci ruq bi. Di nuyuwaale DJ Moussa.
Am na ku ma xam ne ki ne ci kaw fële.
Ah.
Ki ne ci kaw.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Père Mohamed Ali Ndiaye.
Champion du monde.
Waaw. Ñu téye ma, di ma encadré boo xamante ne pour li nga xamante ne moom laa bëgg, moo ma tere nelaw pour mu mën ko téye.
Da ngay dem INSEPS wala doo dem, wala fii ngay defee lépp?
INSEPS. Combat bi kay le 4 avril la, INSEPS xaju ci di. Lépp liggéey bi fii la.
Mais à distance daal, comme li ñu naan télétravail, ngeen nekk di liggéey.
Père Mohamed Ali Ndiaye ngi fi de.
Waaw, ñoom xam naa ñëw na, xam naa ne ñëw na récemment, gis naa démb Kon li des daal maanaam Li des moom.
Kon nag jeex na, kon liggéey la. ñu ngi ciy liggéey rek. Di xaar le 4 avril.
Xaar le 4 avril.
Waaw.
Ñu ne duñ ko def huis clos, naka nga ko fas yéene dundee? Parce que tey Lac bu départ gisul ay supporters am si ginnaawam, Lac bu dem tey bay tuus yëngal fecc, gisul gaa yi yëngal ci kaw tey, loolu lan na la nar a def?
Non, Man loolu amoo ci problème de.
Huis clos bi du la déranger?
Non, déedéet, ci ngay gën a xàmmee tapeti sax. Lu leer laa la wax.
Tourné gisoo fan si club, gisoo dara.
Non, borom fit rek moo mën a encaisser loolu. Gisoo ku la yokku fit.
Gisoo ku la encouragé.
Ragal Ba le 4 avril ci ngay xàmmee ragal yi.
Mais lamba ak huis clos nekk na doy waar.
Non, man moom sincèrement parler, dina am lu mu wàññi daal.
Gënal.
Ci maanaam tey ambiance boo xamante ne tey dafa doon am ci làmb ji. Li tax tubaab bi di ñëw di ñuy seetaan si.
Di ñu seetaan si.
Parce que suñu culture moo leen jaaxaloon. Culture boobu noonu tey bu ñu demee ba gisatuñ ko ci làmb. Yaa ngi dégg? Ñoom seen bopp dañ naan bu fekkee huis clos la. Ah.
Dina leen jaaxal.
Dina leen jaaxal parce que ñoom Europe, da ngay xool seen activités yi am foofu, match yeeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp benn amu ci.
Benn amu ci.
Amul benn supporter bu ñëw. Kon donc ñoom bu fekkoon dañoo nduroo ñëw, ñu xam ne lii naratuñu dugg biir stade. Kon lu bari ñu ngi ciy yàq, ñu ngi commencé yàq affaire yi de, waaw.
Mais comme buñ
Mais huis clos moom, sincèrement par neexul ci làmb.
Neexul ci làmb daal, parce que làmb neexul loo xamante ni.
Neexul ci làmb moom, li ñu ko xamee mooy culture la, culture boo xamante ne tey.
Papa, yaay, doom, ñëpp a mën a toog di ko seetaan.
Waaw, Ñëppay dugg seetaan. Ñëpp war a dugg seetaan. Yaa ngi dégg? Te bu fekkee loolu dafa dañ, làmb amatul caf ka.
Amatul caf ko, sponsor yi yeeg yu demee noonu tamit.
Waaw.
Dañuy daw parce que tey public bi moo leen di motiver ñuy dugg.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Waaw.
Waaw, mais di leen woo rek. Ñu leen woo ñoom ñëpp, sponsor yëpp.
Sponsor yi daal ñu ñëw jàpp si.
Parce que suñu papa Gaston dafa def loo xamante ne tey amul kenn ku ko fi defaguma. Di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ci am réussite.
Défi la nag, waaw.
Yaa ngi dégg, défi la boo xamante ne da ko jël. Te ñun ñoo ko mën a dooleel ci loolu. Xam nga, di ñaan képp koo xamante ne Sponsor nga boo xam ne yaakaar na ci yow. Nga ñëw dugal ci sa loxo.
Jàpp si.
Ndax làmb ji gën a jëm kanam daal. Ndax suñ papa Gaston moom kenn amul fayam.
Kenn amul fayam.
Wallahi azim.
Jàmbaar la de.
Kenn amul fayam.
Dawoon na daal, mais instant ñëwaat na daal ak doole.
Non, ni mu ñëwaatee sax, macha Allah. Ah, tey gouvernement bi da ko war a gëstu. Parce que tey bu demee ba làmb commencé sooxe, mu ñëw dugal ci loxoom, taxaw ne làmb du fi sooxee. Yaa ngi dégg.
Du jëlaat risque.
Waaw.
Du dugalaat
jëlaat risque, jëlaat xaalisam dugal ci. Kon donc jëmm jooju dañ ko war a ñaanal Yàlla. Waaw. Tey bu fekkoon dafa bàyyi làmb, kon heure bi kon làmb mu ngi pénalisé wu ba léegi.
Kon Père Gaston Bu baax sax.
Yaa ngi dégg, mais tey dafa rayante, bëgg a dundalaat làmb.
Bëgg a dundalaat làmb.
Parce que am na ñoo xam bu ñu tëddee seen biir néeg, seen xol naqar yi, ñu ne tey diw mi mooy bëre. Yaa au moins dina toog ci taan benn geste am rek mu reetaan, xolam féex.
mu reetaan, Xolam féex.
Kon donc kooku noonu. Ak ñun ñëpp nañ ñaanal Gaston.
Làmb Régulateur de tension la sax.
Mu ngi noonu, waaw.
Tey làmb bu fekkoon nii combat yaa ngi daw, yenn coow yëpp doo ko dégg.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Benn coow doo ko fi dégg ah. Kon donc loolu ñaan Yàlla rek.
Di lancer waat tamit état bi Rek ñu fexe rek ubbi au moins def ko huis clos parcelle sax.
Mu ngi noonu.
May quelques supporters sax mu tane. Comme arène bi 22 000 places la.
État bu ko defee tam ñu jël de.
Bu may woon 5000 places wala 10 000 places sax. 12 000 places yi ñu bàyyi ko sax.
Loolu moom état bu ko defee tam dina baax tamit. Waaw.
Ñu gis tamit lamb ji tamit ba si lutte simple. Gis nañ fi instant yi Gambie muy tëgg. Promoteur yaa ngi fi jóge tamit di dem Gambie. Di tëgg foofu noonu tey. Mu nekk tam lu doy waar tey.
Parce que bëgg dundal làmb rek. Làmb moo warul sooxe. Parce que am ñoo xam ne dañ ko bëgg seen biir xol.
Te facteur développement la parce que ñi siy gagné dafa bëri.
Voilà. Parce que tey bu fekkee tey huis clos bi nga def ko pare, ana jaaykatu gerte bi?
Jaaykatu ndox.
Ana jaaykatu ndox bi?
Ndeysaan.
Ana jaaykatu sandwich bi?
Defarkati tiset yi.
Yaa defar ko t-shirt yi. Loolu lépp. Lépp ndara naax saay nii.
Nara naax saay.
Non, dafay métti trop. Looloo waral dëkk bu dëgër bi nii tey.
Ndeysaan.
Waaw, métti na trop, mais tamit bon. Nañ ñaanaat gouvernement bi Waaw.
ñaanaat daal, waaw. Ñu bàyyiwaat xel làmb.
Lépp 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 lépp, nañ bàyyiwaat xel làmb ji. Xam la, bàyyiwaat xel tamit ci li nga xam moo xew.
Moo xew.
Ci dëkk bi nii.
Di lancer waat appel rek.
Waaw, di lancer waat appel rek.
Ñi dal.
Chaque jour que jëfe dañuy lancer appel. Xam la, di ñaan samay frère. Yaa ngi dégg. Samay sœur, samay yaay, samay pap. Na ñëpp ànd ak dal. Di leen ñaan. Xam la, ñu def jàmm rek. Jàmm rek moom mooy Lu mel ni Casamance, di fa ñaan jàmm.
ñu def jàmm rek.
Yaa ngi dégg. Di ñaan Sédhiou ak fépp foo xamante ne bruit am na fa. Ba moor am na fa. Ñu ngi leen ñaan na ñëpp ànd ak dal rek.
Ñëpp ànd ak dal rek.
Waaw. Dal
Kon le dernier mot rek, li ngay yónnee sa adversaire rek, Eumeu Sène. Xam naa ne moom tam jamono yi moom waa.
Sama dernier mot, Xanaa di ko nuyu en passage rek.
Da nga koy nuyu rek.
Waaw, loolu rek la.
Ah, amul loo ko dencal wala leneen da nga ko koy dencal si ruq bi?
Li ma koy dencal moom. Non, moom xam na ne day xeex, day bëre.
Day xeex, day bëri de.
Waaw, loolu rek la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kon maa lay bëggee.
Di ñaanal ñëpp. Yàlla na fi Yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin.
Di wax sa mbokk soose yi mbandi mbandikol anan kam mooy lan. Mbal daano la. Kuku mun sotata duniya kono. Nga ala dani pour ala kayro kije. Kayro wol bo duniya be kono. Mbal dani aka alnin kila aliya duwa ke kono. Sédhiou kono, Kolda, Guinée, Gambie. Si aussi mum ba Casamance kono, mbal dani aliya ke kinti. Nga kamben nga ke kilinti. Haka ala dani ala ye jati kendi ya sambandan duniya kono. Momo mum ba duniya ko mbal dano ak ala nin kila ala yen so duwa ala ñon combat kono. Yal na Yàlla def jàmm Casamance.
Amiin.
Yal na Yàlla def jàmm Casamance. Yal na Yàlla def jàmm Kolda. Yal na Yàlla def jàmm Guinée. Yal na Yàlla def jàmm Gambie. Yal na Yàlla def jàmm fépp foo xamante ne tey yaa ngi naan nkoo. Sama mbokk soose yi, pël yi, joolaa yi, waalo, Guinée, Caajaay, sama dëkk bi ma juddoo.
Séeréer.
Yaa ngi dégg. Di nuyu sama doom ndey, sama doom ndey, sama xarit, sama gaayen, ñu naan ko Orca bu Lac de Guiers 2.
Foofu moom Pape Ndiaye dinañ dem Caajaay man ak yow, waaw.
Orca, yal na ko Yàlla defal jàmm, ah. Yàlla yokk ko. Nit ku baax, nit ku gore, nit ku dëggu. Ikiri waalo ba mu daj. Yaa ngi dégg, yàlla na Yàlla defal jàmm. Sama grand Abdou Diouf, coach. Maa ngi lay béggee.
Écurie Waalo nag ren ñëpp a war a bëre foog na.
Waaw. Non, ñëpp dinañ bëre bu neexee Yàlla, incha Allah, waaw.
Combat yi bëri nañ fa de.
Ñëpp dinañ bëre.
Combat yi bëri nañ fa de.
Waaw. Di ñaanal sama rakk Macca tamit.
Macca.
Bokk na ci ñi am combat.
Papa Boy Djiné.
Ñoom Papa Boy Djiné, sama doom nday jooju noonu.
Abdou Diouf.
Serigne Ndeye Gueye.
Serigne Ndeye Gueye.
Ah, Ndeye Gueye. Papa Boy Djiné, Serigne Ndeye Gueye.
Borom Ndeye Gueye création, waaw, borom Ndeye Gueye création, ah.
Ah, Ndeye Gueye.
Waaw.
Serigne Papa Boy Djiné.
Waaw, kooku suñu.
Waaw, sama doom nday Alioune Seye 2, ah.
Alioune Seye 2.
Mu nga Gàmbi.
Mu nga Gàmbi.
Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mu dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm.
Ñibbisi ak jàmm.
Ndax kooku sama parti xol la. Jëmm jooju.
Jazz.
Sama parti xol la.
Mu mel ni kooku moom waa Guédiawaye yëpp a ko bëgg.
Non, kooku ñi soo pire la. Waaw, Alioune Seye 2. Soo pire la. Boo añee pare, boo ko naan rek sa xol sedd.
Sa xol sedd.
Kookoy Alioune Seye 2. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ña ngi lay
Waa écurie Waalo ñëpp, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Cité bi mu dëkk. Ñu baal ma àq bu baax a baax a baax. Coono ñëwati na. Sonal naa leen. Bruit bi bari na. Munoo xamul ku feebarul. Munoo xam ñi bëgg bruit. Munoo xam ñi bëggul bruit. Maa ngi leen di baalu àq baax a baax cité bi ma dëkk. Di leen jéggalu, di leen masalu coono ci bruit bi nga xam maa ngi leen koy teg. Maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq.
Maa ngi lay bëgg.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Di ko ziar rek Papa Ndiaye moom Lac de Guiers si disponibilité am, di ñaan jàmm Sénégal, ah, di ko ñaanal tamit bépp Sénégal rek fu waay nekk rek ñu lay ñaanal jàmm, di kontaan si moom, ah, di naan internet Lutte TV tamit kenn du yéen, di nuyu sama frère rek Diène Talibé.
Mais sama doom nday ji nii toog nii.
Kan?
Kii dama koy bëgg a tudd mais bëgguma ko tudd parce que gars yi mooy loolu.
Ah, sa Muus bu ñuul.
Waaw, mais naa ne muus bu ñuul rek. Su ma nee muus bu ñuul rek, moom dina xam quoi.
gars yi dinañ Ah, sa pro la, sa pro bi.
Waaw.
Wala du pro moom?
Si, sama jour la.
Ah, sa jour la.
Waaw, mu ngi ci yoon bi daal.
Ñoo ngi koy
Mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xaadim, yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la ak sa waajur bu jigéen.
Amiin.
Yàlla ubbi buntu wërsëg yi.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Xaadim sama xaadim la.
Xaadim sa xaadim.
Saadi xaadim sama xaadim la. Sama muus bu ñuul, sama muus bu ñuul la. Maa ngi koy bëgg.
Kon ñoo ngi koy bëggee moom xaadima, di bëggee tamit rek ni nga ko waxee rek Mohamed Ali Ndiaye champion, kooku tamit suñu waay la, di ko bëggee bu baax a baax a baax rek. Sama frère Diène Talibé Ndiambe depuis yow, frère am Basirou Diouf ak soxnaama, di bëggee waa Sine yëpp, képp kuy bëggee Lutte TV rek ñu ngi lay bëggee di la ziar. Moustapha Cissé Sandaga, doom day Cissé Ngane, maa lay naan à bientôt.